Maanaam mise en paquet bi fii lañ koy def. Yooyu amaana xam naa fii ak 2 semaines dina tàmbali. Apparemment su paree bu ko qualité libéré rek, incha Allah war na mën a dugg ci marché bi.
Wax nag ci wàllu politique ak campagne électorale bi ñeel local yi, amul benn bés bu ñuy toog ba mu tàmbalee ba tey te duñu dégg ay seenu violence. Ci édition yi la weesu, déggoon ngeen ki lee di député Sira Ndiaye bu coalition Benno Bokk Yaakaar di ñaawlu ab cong boo xamante ne moom xamle na ni waa coalition Yewwi Askan Wi ñoom ñoo ko def. Moom mi la yamu ca, ndax joxoñoon na baaraamu tuuma maître Abdoulaye Tall, di xam ne ni moom moo jiite yëf ya te sax porté na ko plainte. Maître Abdoulaye Tall moom itam daal dinay tontu, muy candidat bu Yewwi Askan Wi fële ca diwaanu Mbour. Moom tam jël na tuuma ya ñu teg ci ndoddam, yenni ko daal di koy yenn ñi nga xamante ne mooy beneen camp ba. Xamle itam ni dina porter plainte ki lee di Sira Ndiaye, ndax moom moo jiite li ni mel, moom ak ñamu àndaloon. Maître Abdoulaye Tall di sàkku itam ci jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mu fexe ba def kem kàttanan bu ko defee ñu aar candidat yi. Ñu déglu ko.
Ni njëgal maa ngi dugg tefes si la gaawantu, moom ànd ak ay nitam ak yenn ñaari oto, mu ñetti oto, taxaw baare yoon bi ne ñun duñ fa jàll pour mën a dem si jàng yi. Ah si ñun nag ay bonne volonté wàcc nañ pour ñoo wax ak moom. Moom Sira Ndiaye mi ko jiite woon, moom mu lànk ne du dégg. Ay yeneen nit ñëw taxaw wax ak ñeneen pour ñu wax ak moom, mu lànk ne du dégg. Mu ànd ak ñeneen ñu mu àndal na leen jël leen ay xeer ngeen sànni ko waaye Yewwi Askan Wi. Ba xeer yi jóg ji biir kër Sira Ndiaye laa la wax, fa la xeer yi jóg. Mu atteindre public bi fa nekkoon. Ci biir public bi am na, y avait des militants de Yewwi Askan Wi également, mais des militants de Benno Bokk Yaakaar, c'est-à-dire des militants de Sira Ndiaye. Dem jarul muy yàkkamti naan muy porte plainte, ñun ñooy porte plainte en réalité. Kii jiite woon convoi police bi wax na ak ñoom maintenant devant leur responsabilité. Wax naa leen c'est de leur responsabilité ñu sécuriser ñëpp.
Fii ci Sénégal dafa mel ni politique mënta bañ a ànd ak violence. Bu dul loolu itam, nan la ñu mënee expliquer événement yi amoon ci weeru mars bi ñu weesu joxul benn leçon way politique yi ak itam seeni ay militants? Ay ñu fal la ci poste maire wala njiitu conseil départemental wala nga am ndam ci coalition, li ni mel dafay tax ñu mel ni comme ñu dul dégg appel yi nga xamante ne moom moo tukkee ci kilifa diine yi. Waa CUDIS, plateforme jàmmi réew mi, nga xam ne boobu ba tey ku ci nekk yaa ngi àddu ngir di ñaan sénégalais yi ak way politique yi ñi nekk ci ay coalition ñu fexe ba élection yi ñu daal di koy def ci jàmm ak salaam, campagne bi itam ñu def ko ci jàmm ak salaam. Waaye mu mel ni ñoom dégguñ li ni mel. Ñu ànd ceeg Léopold Tomba.
Ay gi ñu nemmeeku ci élection locale yi ci mim réew daanaka yëkkati na fitna ci yenn gox-goxaan yi. Ba campagne bi tàmbalee ba tey, amul benn bis boo xam ne ni bu ñu nemmeeku tab jàppante. Presse bi dëkkee di jottali ñaawteef yi yenn waay politique yi di tilimal suñu démocratie. Du Ndakaaru, Mbuur, Thiès ba ci yeneenu diwaan, ay ñaawteef yu ñuy nemmeeku lompoñal na bu baax suñu démocratie. Lu ni mel nag, li ko waral du lenn lu dul waay politique yi. Kàddu yi ñuy rotal ci ab caravane waa ila meeting day feeñal saa seen aw gisin ci nii ñu jàppee démocratie. Ndaxam day dañoo dogoo ak démocratie jamono Abdoulaye Wade ak Senghor, Abdou Diouf. Ab démocratie bu àdduna si nawloo Sénégal la woon. Tey jii saagante, wax ju ñaaw, tuumalante, ñàkk a worma ci langue politique bi moo ci gën a fës. Ñi war a xàll yoonu jàmm daanaka ñooy xiirtal askan wi ci mbirum fitna. Noonoo gi dox seen diggante moom la ñu taaj ci arène politique bi, jokkalante ko ak seeni militant. Waa CUDIS ñooma day ñoo ngee waslu àq, woo ñëpp ci arène politique bi ngir waxtaan, waaye jaw des naaw xambin.
Ci lu ñeel campagne électorale bi ci la ñuy des ba tey ak coalition Gëm sa bopp. Ñoom ñu ngi woon ca diwaanu Kër Massar, ginnaaw raay nord ak sud ak Mermoz Comico. Ñoom ñi leen nag ñu ngi rafetlu bu baax a baax mobilisation bu mag a mag bi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku saay su seeni ay caravane di romb benn bërëb. Li ni mel, bu ñu sukkandikoo ci seeni ay kàddu, mooy firndeel ni askan wi namm nañu leen a gunge ba ñu am ay poste ci réew mi. Bu ko defee ñu daal di adhéré kon ci gis-gisu coalition Gëm sa bopp. Babacar Justin Mbeng moom moo yore seen ay communication, àdduna ci micro Alassane Balde.
Informel bi, moo xam mécanicien yi, moo xam menuisier yi, moo xam ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi yëngu dans le secteur informel, mu ànd ak notre candidat, ñu daal di sillonné quartier yi nga xamante ne fa lañ nekk au niveau de Guinaw Rail Nord. Ñu gis tam ndaw yi nuñ ko toppee, gis tamit troisième âge bi, ñoom tamit ñu ngi doon soumettre seen doléance, gis tamit famille la même chose, ñu ngi doon def lépp li nga xamante ne tey jàpp nañ ne tey war na ko mën a saafara, et que saafante na ak ñoom, waxtaan na ak ñoom. Mu ba mu paree nag si la daal di dem Guinaw Rail Sud. Ba mu demee Guinaw Rail Sud aussi, ñu gisaat même engouement ba fa am, nit ñi tamit taxaw daal di koy waxaat tamit seen mébét.
Way politique yi, ndey di met ay responsable lañu, ay kilifa lañu, mais gis nañu ba campagne bi commencé ba tey scène de violence dafay gën di bari, te ku ci nekk kii danaan man maa njëkk a dóor, kee ne moom moo ma tooñ. Dafa doy waar.
Comme ay xale ñoo ko gisandoo, kenn ku nekk su waxee rek nga ne kii moo am dëgg. Parce que nag effectivement kenn du dem police di wax lu la fa téye. Mais askan wi ñoo war a am seen fulla, am seen fayda, ubbi seen bët, xam ñu ñuy votel. Man su ma dégloo ñenn ñi nga xam ne dañuy banaliser violence électorale, daf may choquer, parce que violence kenn waru ko expliquer parce que dañu nekk ci ay années élection. Dara cautionné wu ko, parce que bu ñu xoolee ay années yu yàgg yi, ce sont les mêmes pratiques, comme ni ko rapport di waxee. Du ma ci jaar. Même kii, même et cetera. Donc dama jàpp ni loolu dañ ci war a génn, te loolu pour mu ñu génn ci, askan wi ñoom ñoo war a ubbi seen bët di xool xari. Tey néew na ci ay gox-goxaan yooy dem tey nga dugg 10 kër, mënuñu la wax seen budget maire ñaata la, mënuñu la wax conseil municipal bi nan lañ koy organiser, mënuñu la wax assiette foncière bi ñaata moo ci des, mënuñu la wax lu bëree bëri. Te dama jàpp ni tey combat bi pour les populations, pour li ñuy ŋàññi chaque jour ni defaluñu dara, ñoom ñoo war a ubbi seen bët regardant. Mais bu fekkente ne ñoom xool ñu peut-être ay programme wala dañ naan diw moo tooñ kii, et cetera et cetera, loolu dama jàpp ni population bi ñoo leen bàyyi ci lu ñu nekkee. Parce que mënuñu à chaque fois bu ñu leen wootee ne kaa leen ngeen joxante loxo, ñu wane ko ci kaw. Mais ñoom kenn ku ci nekk boo demee ci sa langue la nga leen di wax, mais kenn du ko xam. Parce que tey enjeu bi mooy lan? Am na ñoo xamante ne nii dañu amul mbooloo, leer na leen duñu falu. Moo tax ñuy def violence, comme li ñuy wax rek, coow leen bu coow bëree dëgg reer. Loolu benn la. Mais am na ci tamit ñi nga xam ne nii ñoom ci seen bopp tey dañuy bëgg lu neex leader bi. Nga xam ne par exemple tey bu ñu nee caravane diw dafay jaar fii, ñu ne leen yéen leen rek lañ leen sant, fexe leen ba waa ji bu mu wax. Fexe leen ba bu commencé jël discours rek na xeeri jolli. Te loolu moo nekk lu inacceptable ci démocratie, parce que su fekkente ne da ngay jongante, nga wóolu sa bopp, war nga mën a accepter sa nawle bi ngay jonganteel fu ko neex jaar, fu ko neex mu pavané fa. Yow it naka noonu. Mais su fekkente ne ni kenn ku nekk yaa ngi koj sa morom, am na ci yenn xibaar yoo xam ne sax dañuy wax ci yenn localités yi dañuy garder fa ñuy defee meeting la veille, loolu dafa nekk lu grave.
Mansour, yenn scène de violence bi ci ñenn ñi, ndax du stratégie rek pour ñu leen di tudd?
Waaw, am na ñu koy def de. Am na ñoo xam ne siiw ñu amuñu bay ree pour ñu dégg leen, faaw ñu def musiba, indi xeex ak fitna ak histoire ba ci saaga sax nag. Gis nañu fi benn maire sortant ba doon saaga waale. Yooyu yëpp day wane itam ñoom nañu mel. Démb ba tey manqué wax, damaa bëggul damaa foog ni Sénégal yi dégg ñu ma. Kii ñëw di la defal campagne, yéeg oto boo xalaatu lay yéeg, soppi melokaanam mu safaanoo ak sa bos. Te mu ni daf la bëgg a jiite ci sa localité te dëkkul ca localité ba, ba la ne bëgg na localité ba daf lay nax. Donc ñoom ñu war a am seen choix. Bi ci des, li kilifa yi wax ci wàllu jàmm, li ñu def ci ay jéego, organisation yi nga xam ni ay non politique lañ, message yu ñuy génne yépp, bépp leader wala candidat boo xam ne respecté woo kàddu yooyu, boo ne bëgg nga askan wa nga bëgg a jiite, da nga leen di nax. Donc am na ci ñenn ñoo xamante ni bi xool seen ay jéego, seen ay démarches dafa am solo. Bi ci des itam mooy ndey di wax na ko sànq, am na ñoo xam ne amuñu base politique. Mais am na itam ñu am base politique mais nanguwuñu dualité. Te gis nga garab ci kaw lay fekkante. Boo nekkee ci benn localité am fa base politique, keneen juddu fa am fa base politique, donte ci mouvement wala association la commencé woon, mais da nga ko koy accepter parce que jëndoo askan wa, moomoo askan wa. Gis nga cooli li ma waxoon bërki démb laay waxaat, ñoo ko tey, fitne yi ñoom ñoo ko tey. Dañoo xam ne seen doom bokku ci, seen jabar bokku ci, seen rakk bokku ci, seen yaay bokku ci. Mais ndaw yi ñuy utiliser nag la ñu war a dakkal. Beneen bi ci des nag, gis naa sax ñu gor ay jaas yi. Am na yoo xam ne reewande la, yoo xam ne reewande la. Te li ci gën a doy waar nag mooy, gis nga, xam nga politique fan la jëm xat yi, comme fi làmb tollu tey. Benn mbër boo xam ne def na violence ak ay supporters am, chroniqueur làmb yi duñ ñimee tudd turam, dañ naan na jàmm ñëw, na jàmm ñëw rek. Ñun duñu ko def. Bépp politicien bu semé le bordel, jiite fitna yi, fii la ñuy tudd sa tur parce que réew mi moomoo ko. Daañu commencé képp ku ànd ak say gars yi ñu génne ay jaas yi, moo xam nga yor béjjën, moo xam nga yor paaka, dinañ ko dénoncer, wax ko, parce que ñoom moomuñu réew mi. Politiciens yi matuñu 1% ci population bi te dañuy sàkk ñu fal leen. Mais mënoo di ma dagaan sama kàddu ba noppi di jaay rewane sama kanam. Mënut a nekk.
Abdoulaye Mbow, ndax dindi fi fitna bi dina.